Waañ bi, mën ci mburu mi, mën ci kon boor yëpp. Ñu ànd ci ak Alfie. Alors, salade crevette avocat.
Voilà Dieynaba, comme ni nga ko waxee, salade avocat crevette nga xamante ni nekk na recette boo xamante ni, Dieynaba, dafa def tour du monde, parce que foo ko wax rek, ku nekk dina xam lan lay fekk ci plat am. Dressage yi dafay différent, léeg-léeg composition bi am tuuti différence, mais ñun bi ñu taamu tey Beurre Sofia andi leen ko chaque matin mooy salade avocat crevette boo xamante ni dinañ ci yokk yeneen ingrédients yoo xamante ni maanaam concombre lay nekk ak li nga xamante ni mooy tomate, mais leneen li ciy dem du changer. Sauce bi, ñëpp xam nañ ni mayonnaise ketchup lay nekk. Donc moom la ñu am nii ci bool bi, fas yéene ko jaxase parce que day nekk benn sauce cocktail boo xamante ni moom mooy accompagner lii di avocat crevette. Assaisonnement yi tamit dafay différent. Donc su fekkee dañu def mayonnaise crevette, mën nañ ci yokk yeneen élément yoo xamante ni day nekk poobar, nekk xorom wala tuuti piment d'Espelette, mu nekk ay goût piment d'Espelette. Donc mu nekk ay piment yoo xamante ne Dafa am, dafa ay piment, ay kaani yu mokk la yoo xamante ni goût bi du fort trop comme ñun kaani yi ñuy faral di am.
Par xeetu piment la?
Xam nga piment nag, kaani dafa bëri façon. Am na boo xamante ni sama dëkk fële lay jóge, Amérique latine, saf-saf, nga xamante ne jalapeno lañ koy wax. Kaani boobu bokk na ci kaani yu gën a fort.
Amérique.
Déedéet, interdit, dafa bokk ci contrat bi.
Jógee man da ngaa neex puusal.
Dafa bokk ci contrat bi ba may dama bind
Ma ne la ma ne la man danga maa neex, puusal. Dama ne danga maa neex, puusal.
Amérique latine, jalapeno nga xamante ni piment mexicain bu saf la. Ñuy nuyu mexicain yi nga xamante ni, Dieynaba, ñu ngi teewlu Yeewu Leen bi. Mais dañuy jàll ci li nga xamante ni mooy recette bi. Soo gisee fii ci saladier bi, jot naa dagg ñetti crevette, daal di jël li nga xamante ni mooy tomate bi ak maanaam concombre bi, daggat ko moom tamit. Donc su fekkee da nga jënd sa ay avocat, Dieynaba, mu ñorul, maanaam mu nekk ci période boo xamante ni ñoragul, soo bëggee ñor bi gaaw, maanaam su fekkee da nga ko jënd lundi, bëgg ko togg mercredi wala jeudi, da ngay jël sa avocat daal di koy teg ci li nga xamante ni mooy sa panier légume wala sa panier bi nga xamante ne fa la fruit yi nekk. Bu dendee ak ay banana wala ak ay pomme, dafay gaaw a ñor. Donc su fekkee nag dafa ñor ba ëpp, nga xamante ni nii lay mel, su ñoree ba nga xamante ni mën nga ko utiliser te heure bi jotul, da nga koy delloo ci frigo ba, maanaam ci bagu légume bi nga xamante ni foofu ñor bi du continuer, dafay gën a conserver li nga xamante ni mooy couleur am. Donc avocat bu ñu dagg nga xamante ni da ngay gis ni verte bi nii lay mel, xoox bi mooy nekk ci digg bi, moom la ñuy génnee, daal di koy fejet ba mu sew pour mën ko def ci li nga xamante ni mooy nekk salade bi. Donc crevette yi tamit nekk beneen partie boo xamante ni, Dieynaba, manqué na loolu ba tax na dañu jël na crevette surgelée bi nga xamante ni mën nga am kilo bi 4000, moom la ñu jënd, daal di koy baxal ci suba. Boo koy baxal nag, da ngay def sa ndox, bàyyi ba ndox bi bax, nga jël sa poobar def ci, daal ci sànni tuuti kaani ak tuuti laaj, jël crevette yi nag def ko ci. Mais du yàgg, parce que ku ne crevette xam ni 2 jàpp 3 minutes doy na pour mu ñor. Parce que su ñoree ba ëpp, maanaam boo ko fa bàyyee 6 jàpp 10 minutes, dafay dem ba affaire bi dafay mel ni chewing-gum, maanaam soo koy dagg wala nga koy yëy, dafay mel ni chewing-gum ngay lekk. Donc il faut mu croustillant, maanaam soo koy yëy, il faut nga am effet boobu nga xamante ni dafay croustillant. Donc du ñu def lu dul terminer concombre bi nga xamante ni moom la ñu am ci plan de travail bi. Fàttewuma citron bi ak li nga xamante ni mooy tomate, parce que soo daggee avocat, soo bañee mu oxydé wu, da ngay jël benn doomu citron daal di ko ci paccal.
Maanaam boo bañee mu ñuul.
Mu ñuul.
Ok.
Waaw, donc ñuul boobu la ñuy wax oxydé. Mais soo bañee mu ñuul, da ngay jël li nga xamante ni mooy limon, daal di koy dagg, pressé ko ci li nga xamante ni mooy avocat bi. Donc moom moo lay jox texture bu verte bi nga xamante ni moom ngay am ba au moment bi nga koy utiliser wala au moment bi nga koy lekk. Vertu yi nekk ci avocat nag, Dieynaba, bëri na, parce que bokk na ci légumes fruits yi nga xamante ni de temps en temps dañ koy jaxase ak fruit wala ak légume. Fruit la ak légume.
Alfi, man awma chance, su ma si jënd day weex.
Day wex.
Waaw.
Ah
ma si jënd day weex ba, donc je sais pas comment on peut faire pour nga choisir avocat bu nga xamante ne bu neex lay nekk.
Normalement booy bës avocat bi, warul nooy nepp, mais warul dëgër tamit ba mel ni pomme. Donc dafay nekk ci diggante boo xamante ni mën na nooy comme booy lamb tomate.
Tomate, ok.
Donc su fekkente ni tamit da nga bëgg a xam ndax ñor na wala ñorul, Dieynaba, su fekkee da nga koy utiliser, mën nga commencer ci kaw. Donc su fekkee dindi nga maanaam xolit bi, da ngay gis ni dafay verte comme soo amee sa pomme bu verte. Donc loolu tam mën na la may jox ay indices yoo xamante ni da ngay gis ni avocat bi ñor na wala ñorul. Mais tamit soo bëggee, mën nañu andi xeetu avocat bu ñorul naka lay mel ak bu ñor, bu prêt à utiliser, nan lay mel pour ñu mën ko Jox sunu gars yi nga xamante ni dañuy am toujours le même problème bi ngay faral di jànkonteel. Donc mën nañu daggat tomate bi laataa muy ñëw ci li nga xamante ni mooy salade bi. Maa ngi doon wax léegi vertu yi nga xamante ni mooy nekk ci avocat, parce que dafa nekk fruit ba noppi nekk légume. Donc mu nekk fruit bi nga xamante ni moom rek moo am niin maanaam élément lipide yi nga xamante ni dañuy faral di ko am ci beurre Sofia. Nga xamante ni ay gras la. Gras bi ngay am nag ci beurre saturé ak gras bi ngay am ci avocat bokkul. Ba tax na avocat sax, jey na ba mën nga ko jël pressé ko, maanaam paccal ko, mu def assaisonné ko, mu servir la de beurre booy ndékki. Nga xamante ni sa yaram soxlawul gras insaturé yi nga xamante ni moo dañ koy di tere. Mën nga jël sa avocat def ko mu purée, daal ciy def sa doomu laaj, sànni ci sa xorom ak sa poobar. Nga mën ko def ci sa mburu, nga xamante ni li ngay am ci beurre moom ngay am ci avocat, mais dafay nekk ay graisse yoo xamante ni sa yaram daf koy supporter. Pour ñi nga xamante ne dañuy souffrir de taux de cholestérol bu yéeg, wala li ñuy utiliser ci dëwlin yu baaxul yi dafay bëri. Donc loolu tam war nañ ci bàyyi xel. Ñu ñëw ci assemblage bi, jay na ba pour pas trop yàggal. Donc ñëw nañu ci li nga xamante ni mooy concombre bi, tomate bi. Wax naa léegi avocat bi, sànni naa ci ñaari doomu soble parce que professeur Massamba nekku fi. Daal di ciy def tuuti kaani bi ma la waxoon léegi. Donc nañ ci def crevette bi. Di fàttali ni crevette bi dañ ko baxal ba pare. Du crevette boo xamante ni ñorul. Donc moom la ñuy jël def ko ci. Su fekkee nag da nga daggat sa ay avocat, maanaam da nga ko daggat ba mu sew, donc nga am crevette yi mooy idéal bi. Sauce bi nga xamante ni moo koy accompagner muy ketchup ak li nga xamante ni mooy mayonnaise. Doo ko jaxasee mu jox la sauce cocktail. Donc moom la ñuy jël mélanger ko. Suñu paree daal di koy delloowaat ci frigo bi ba au moment de déguster, ma defal la ko plat bu baax, jéena ba nga mën koo ndékkee. Parce que xam nga ni beurre Sofia saa yu ñëwee chaque matin daf ñuy andi ndékki yoo xam ne bu nekk chaque jour day différent. Bu ñu fàtte itam herbe aromatique yi, herbe aromatique toujours au dernier moment la ciy dem, parce que dañuy bëgg fraîcheur bi muy andi ci recette yi mu conserver ko. Te loolu li la koy jox mooy da ngay bàyyi ba au moment de servir nga daggat ci tuuti, daal di koy wis ci kaw. Donc mi ngoog jeena ba salade Avocat crevette.
Mu am fraîcheur.
Ci kanam ñu jàll ci dégustation.
Xaw ma ndax yaa ngi bàyyi xel ci jigéen ñu wérul yi, mais jigéen ñi wérul yi lay seetaan bari na, Alfi.
Awa, li ma la waxoon yëpp rek, reprendre recette yi. Avocat am na ci marché bi, crevette mi ngi fi. Xam naa ne di nga ko mën reprendre parce que xam naa ne mi ngi sa xel. Awa ba.
Mais xoolal, non, jigéen ñi wérul yi lay seetaan bari nañu. Te comme xam nga nee nañu bii passé Taïfin def na fi benn élément, nee na jigéen ñu wérul yi, nee na bu ñu dara nekkee seen xel dañuy def nii.
Dañuy
wala ñu laal bopp.
Seen bopp.
Donc kon ñi nga xamante seen xel a ngi ci, awa, laal sa bopp wala nga laal sa ciiñ lii doo ci mos. Kon mu nekkoon kon salade avocat crevette ak Alfi. Dinaa ko déguster nag pour yéen, loolu moom amul benn problème. Su ma ñëwee nag incha Allah wax leen lu muy saf, loolu y a pas de souci. Dañuy desandi ci jigéen ñu wéeru lii parce que xam ngeen ne Taïfin.